Waal nañ ko ci def. Jeunes yi nañu génn. Pourquoi jeunes yi ay patriotes, jeunes yi dul patriote nekk ci panel yi, créer seeni li ñuy bëgg wax, li ñuy bëgg a liggéey, di ko wax, bind seeni projet, di ko dugal fee, nu mu tëddati, ci état bi, di ko dugal palais. Lu ñu bëgg tey, Jomaay jàppale leen, xool xale yi ñoom li nga xam ne moo soxee ci liggéey bi, ñu taxaw ko, wax ci mbir mi, wax ci dëkk bi. Mais ñu bëgg a topp benn nit bu ko waxee, nit ku fay léegi. Mi ngi mel na tey ma toogoon rek ne xaaral ñu bësal ma tuuti, ma xëy rek ne génn naa ci patriote bi.
Def sorti.
Dem taxaw rek def benn sotti nangam nangam, patriote yi bëgg naa Sonko ak Jomaay, waaye duñ def nanguñu ko. Te fekk na man Ngoné fay na, déggatul ay wañaat, gisatul client. Léegi ñu dem fa naan waa Ngoné yaa fi ne woon da ngay seet, yaa fi ne woon da ngay faj, munoo dara, yéen ak may yokku client nangam ak nangam. Te fekk benn bu ndaw la ñuy wax ñu toll. Patriote yi dama bëgg ñuy focus ci réew mi te bàyyi ñenn nit ñi ñuy wax. Fay la ak bëgg visibilité di ma bëgg bokk na ci loo xam ne tey du fay fu mu bëgg a toll dañ koy fay. Ñun dañuy xam ne man su ma déggee ci parole bu wax, xanaa xamoo ne fii ci TikTok bi chaque jour nga gis ñaar nit ñu combine di xuloo, di taalante live, te xuloo ñu dañoo bëgg a jaay. Am na ci groupe boo xam ne heure bu ñu demee Chine Dañ jëlewaat dil la dem jëndi bagage.
Jël la quoi.
Man mi di suivre, Yàlla may ma baatin, damay xool xam ne ñuy xuloowuñu, dañuy bëgg a jaay. Da ngay indi dara, da ngay gis kenn naan ko waaw sa greffage ba baaxul, kenn naan ko dàll yi baaxul, sama abbaye moo la gënal, maa la qualité, kenn naan maa jaay lu yomb, kenn naan maa jaay lu baax. Ñoo ko déggoo, xuloowuñu. Bu ñu marketing bu ñu ko tegee marketing, xaw ma dañ koy wax.
Marketing.
Bu ñu tegee seen marketing, kee xuloo fee, kee xuloo fee, kee dem seeti ji abbaye kee, kee dem seeti ji dàll kee. Su ko defee ñu xool ñoom ñëpp ay jaral jaay. Dañ koo def ba heure bu ñu waree voyage, bu ñuy dem la ñuy tendance. Te xale yi dañ ko war a xam, ñu xam ne xulloowuñu seen biir. Te bu ñu paree dañuy juboowaat. Live yooyu ñuy def noonu xulloowuñu. Par yenn saa da ngay gis nit ku xew yi bëgg buzz, nga ñëw toog bu tooñ, après ñu lay buzzal wala dara. Man mi sax bu ma demoon tey ba mbir mi fay, déggatuma ay waññaan, amaana sax ma ñëw kii naan waaw Sonko ak Jamaay maa leen bëggoon, waaye man daal doyatuñ ma ko daal, man daal doy na rek, àndatuma ak ñoom, wax leen ay bal pare ci. Léegi nag après 60 patriotes yi dañuy mujjee teg live yi naan waaw Ngoné mi nga xam ne nangam, bu leen seetlooti ci moom, mi ngi leen ñaanlooti ci moom, bu leen defati nangam, bu leen defati nangam. Fekk ña ngi may yokk visibilité. Am na ñoo xam ne heure bu ñu déggee ne Ngoné mënut a seet, danañ daas seen 4000 pour dem jox ko Ngoné, pour xool ndax Ngoné mi ñu naan mën na seet, mënut a wala mënut. Dañu xool ci li ñuy wax de, mais dañ ne kon ko Ngoné mënut a seet rek, xaaral rek nañ dem xool ndax loolu dëgg la wala du dëgg. Noonu la ñuy marketing defee li nga xam ne mooy marketing te xamuñu ko. Am na li ngay def, li ngay gis ci réew mi marketing la, tax nit ñi xamuñu ko. Dañuy bëgg ku leen tudd. Bu ko defee nag ñu bàyyi nag liggéey bi nekk di focus. Yow sëriñ diw dañ lay 72 heures, xoolal dof ba ca États-Unis nga xam ne ñetti nit a ko fay, naan ko toogal nga yàq ñii. Nabou Dash, ñetti nit ñoo ko fay, ñoo xam ne ñu nekk ci parti bi ci bi fi jóge.
Dañ ko fay Nabou.
Nabou dañ ko fay, jox ko xaalis, dik ko lu bari pour mu toog di saltel li nga xam ne mbir mi ñetti nit. Waaye xam nga ne Nabou Dash ay mbiram, yaakaar naa ne gaalu dof dañ naan du teer, dana teer, dafa muy teeree moo dul neex ay mbokkam.
Nabou de lu mu wax tey bu
Déggoo li ma la wax, 7 heures de temps kuy xëy di live 7 heures de temps, est-ce que wér nga? Nabou Dash na ko ay mbokkam faji ji rab. Nabou dafa amee rab. Wallaahi Nabou ay shayatin, groupe de shayatin ñoo ko tudd, te ci tefes lañ ko duggee.
Kon wax yi
booru géej barki Nabil Moustapha la muy wax. Nabou Dash mii boo xaree xolam bi Sonko nga fiy fekk nekku ci li muy wax nii. Seydina Mouhamed laa la waxal, nekku ci xolam.
Yàq Ousmane Sonko ngoon.
Déggoo li ma la wax, nekkul ci xolam, dafa am ay nit ñu ko fay. Te gis nga nit ñooy di ko fay, nee naa gaalu daf fu muy teere di neex ay mbokkam de. Mën na xëyaat suba léegi Nabou Dash, li ma lay wax nii révélation laa lay defal, takkal denc. Nabou Dash mën na xëy tey jii tappal ñooñu, cotti cottee leen, wax leen ay bal ñu di ko dégg. Nabou Dash dafa am loo xam ne dañ ko ko fay, jox ko ko, di ko nit ay nit di ko dicté, di ko wax, muy toog di yàq der. Ousmane Sonko nag tubaarkàlla macha Allah, lan la américain ba xaw ma kanzaraaw wala kanzaraaw, xaw ma kon kanzaraaw nag konzaraaw naka américain ba waxee, loo ko yéene kañ sa la day delluwaat sa kaw. Ousmane Sonko lu ko waay yéene day delluwaat ci kawam. Barki Seydina Mohamed maa la ko waatal. Kan nga gisoon ne ku doon taxaw di xas Ousmane Sonko tey bi ci am ndam? Xoola ci Fatoumata Ndiaye Fouta sa Tampi weeruwul nga téye cigarette ci digg casino, koo xam ne yaa daan taxaw di tuumaal Ousmane Sonko. Nee naa la Ousmane Sonko de barki Nabil Moustapha baatinam dafa diis. Nee naa la Yàlla moo ko teglee li mission la ah. Pour téye Sénégal. Réew mi ñëpp nangul la, nga woote ne kaa leen ñu ànd defar réew mi, yoruma fukki dërëm, nit ñi di la cotiser, di la nattal, di la jox. Eh loolu ku dul missionnaire d'Allah, Yàlla suñu borom du la ko defal.
Moom Ousmane.
Moom Ousmane, gis nga képp ku pexe ci moom wala nga jëm ci moom, billaahi dafay këppwaat sa kaw. Te gis nga Nabou Dash lii mu samp nii def nii, wallaahi du ci yàgg, du ci yegg at.
Mu génnaat.
Déggoo li ma la wax, ña ko doon yebal da nga gis dana xëy samp leen ñoom ñëpp, saaga leen, parce que dafa wérul. Nabou, elle est possédée par des mauvais esprits, dafa amee ay rab. Ay rab yu bon yoo xam ne dañ koo dugg ci tefes. Nabou na dem faju ji rab, boppam àndul moom, àndul ak moom, xelam àndul ak moom, amatul benn bien, lépp lu mu amoon ci àdduna yàqu na. Na dem faju ji moo gën. Ay nit ñi koy yebal wax ko lii, xas ko lii ak saaga ko wala lii. Dégg nga ko nee naa la xoolal Ousmane Sonko, nga ñaawal ko mën naa tax ñu bëgg ko. Eh, goloo fi gën a ñaaw, boo ko tegoon tribunal jugé ko du rafet. Ousmane Sonko dañ koy bëgg ba ici repose. Goloo gën a ñaaw loo gis teg ko tribunal jugé ko, maa tey ñaaw la, du rafet. Ousmane Sonko, barki Nabil Moustapha, ku ko ñaawal ñaaw. Te lépp loo xam ne lu nit taxaw di wax ci moom, wallaahi teg sa lay doon, dafay delluwaat sa kaw. Jéem nañu lu ne, taxaw nañ ci wàllu mystique, dëddale nañ ko ak Jomaay, jiwale nañ ko ak Jomaay, def nañ fi ay liggéey, def nañ ci ay dëddale, sëf nañ ko ba sonn. Yaram bu diis bi moom gis naa ko ci moom, yaram moom day diis nag jamono ji. Sëf nañ ko, def nañ lépp, waaye lépp lu ko waaye def bu jógee ba fu tudd. Te boo xoolee ku garaaw la ci wàllum sarax, te ay saraxam sax rawaana moo ko koy wan mu di ko génnee. Nee naa la sarax, képp koo xam ne ku ko sàllool nga xam sa sarax, xam say mbir di ko def, wallaahi bu la nit nasaloon dara sax pour dee tey doo ci def. Nañu nit ki di fonk saraxam di ko def, ne nit ñi di xam li nga xam ne rawxaanam di ko def, di jël li nga xam ne mooy seeni sarax farax di ko faral di ko def. Ousmane Sonko nit ku taxaw ci saraxam la, barki ndax Nabil Moustapha def ci wàllum saraxam, ci wàllum ndox gi mu ne. Te réew mi dañoo ba damaa bëgg ñu xam ne réewum ndox la, ay ndox ñooy gouverner. Maa la ko wax, Ousmane Sonko tabixa ndox la am, Jomaay ndox ay mbiram ndox la, ni nga xam ne mooy El Malick ay mbiram ndox la. Te ñett ñooñu tubaarkàlla macha Allah, muy chiffre 311 jàll leen, un peuple un but une foi, jub jubal jubbanti, tubaarkàlla macha Allah. Kon ku leen di téye? Kenn du leen téye. Nabou Dash na dem faju ji rab, na ko ay waajuram faji. Lii muy toog di saaga ak nii ak di wax noonu, ma ne la Ousmane Sonko nekk ci xolam dafa am lenn loo xam ne dañ ko koo def, dik ko ko muy ñetti nit ñoo xam ne tey ñoom ñoo ko entouré, naan ko waxal lii, saagaal ak defal lii, defal la la, di ko jay. Te kenn gi sax boo xoolee day doxaananteeg moom.
Ah bon?
Waaw. Kenn ki faram la de, day doxaananteeg moom. Ñeneen ñi ci des ñu topp ci ginnaaw di ànd ak moom, naan ko defal lii, mën nga cee am lii ak mën nga cee am la la. Aziz sax moo ci gën a nekk loo xam ne lu ci gën a ndaw. Waaw, li nga ko dig lu bari la loo xam ne demal te tukka gi ñoo ko digal, teg ko ko, sant ko ko. Waaye Nabou day kuy toog fenn, Nabou mii.
D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax. Dañuy jàll ci Ada Fass, moom it mënuñu cee ñàkk bañ a waxtaan. Njëkkoon na takk jabar, amaat jabar, divorcé, mu takkaat tey jabar. Donc ñu gis ki nga xamante ni moom mooy Dialla, nekk awam, génn di wax ay li nga xamante ni vraiment amaana sax sutura mooy lépp. Dañuy dem déglu loolu, après ñu ñëw ñu laaj la ci aussi li nga xamante ni moom mooy ci sa xalaat.